Ko jubanti.
Dëgg dëgg.
Dégg nga ba te fonds commun yooyu daa am histoire. Parce que waa juuti, impôt et domaine ñoo la doon redressé, mais waa finance ñooy fayeeku. Léegi ñoom ñooy redressé, ñooy fayeeku. Maanaam dafa mel ni douanier bi yeewu suba teel ne la lii 50 millions nga si war a fay. Yow amoo moyen de recours, amoo fenn foo war a mun dem. Yéen ñaar ñu àttee leen ba ñu ne la non, yow douanier bi li nga ko laaj dafa ëpp.
Wàññi ko.
Wàññi ko mooy imposer, mooy wax te li mu wax loolu ngay def.
Te ñoom seen fonds commun kenn du laal.
Duñ si fay ñaari salaamaaleykum.
Ñoom tamit seen ay avantage, muy premier ministre bi di président.
Léegi yow nga gëmloo Sénégalais yi.
Ah.
Nga gëmloo Sénégalais yi ne président ak premier ministre seen salaire matul 5 millions.
Nee na ñun lay nax noonu.
Waaye yow léegi yow kan ngay waxal?
Ay nitam.
Ay nitam lay waxal, mais waxul ñun, ay motoom lay waxal, waxul ñun de.
Mais Loolu moo nekk officiellement.
ay motoom lay waxal.
Mais li ci ànd ak ay avantages.
Loolu mooy
Ba si habillement. Ousmane Sonko saa yu solee ngeen lu rafet la sol, sàcc ko, Sénégal moo ko jox. Sénégal moo ko jox xaalis, votel ko Pour solom.
Pour mu sol.
Parce que rek li nga wax dafa am solo, ndax nag mën na terre à terre, waaye c'est la vérité.
Waaw.
Lamine ni muy solo nii, il y a 16 mois.
Terraterul sax parce que ci niveau boobu la waxee moom.
Waaw.
Waaw.
Milliards, 4 millions yu moyen mooy salaire am.
Waaw. Waaw.
Diomaye 5.
Waaw.
Ndawal ko noonu ba mu ndaw.
Kon suufeel na ko.
Waaw.
Léegi nag boo bëggee leeral Sénégalais day suufee.
Waaw.
Waaw kañ.
Day dem ba ci solo gi.
Avantage.
Daal Avantage yi nag moo ëpp salaire bi.
Voilà. Suñu avantage te ñoom Fuuf.
Ku yor Ku ñu indil caisse noire ay milliards.
Fond ba. Ak fond ba, waaw.
Looy doyee ay millions?
Dëgg dëgg.
Ah, loo koy doyee?
Mais
Ay Aïssatou mi tey lu muy
Salaire président assemblée nationale.
Aïssatou mi tey Aïssatou mi tey lu muy doyee live fu TikTok?
Te nga
Ah, vraiment, lu mu koy doyee?
Boo doon bu génnoon bu mu ngi mel ne Aïssatou na woon man de am naa TikTok.
Exemple.
Waaye
Non, mais dañ lay wax tam, ñun tam dañuy wax nii.
Dañuy wax.
C'est que yow Aïssatou Dafa mel ni yow suba teel nit fii am 500 000.
Nañ ko sot. Nañ ko sot Kay.
naan dafa ñëw di la ko dimbali. Mais yow yow buñ la joxee 500 000, li nga war a def Mooy xaaj ko.
bi mel nit yoroon deux sànni. Jox
Jox sa waay 250, jox kii deux, jox kii, jox ma 250. Waaw.
Moomu dem na.
Ndax doy woo ko dara.
Loolu mooy dëgg noonu. Kon yow fa ma ko doon yóbbu sax Ko yóbbu sax moo gën a wàcc.
Da nga koy fooyee. Ñun boo ñu ko joxee dafay nekk lu rëy si ñun.
Voilà.
Am na ñu mun régler ay problème yu bëri.
Yu bëri.
Man li ma métti mooy yéen a nga nekkoon ci poñ bu am solo.
Ba tey
Poñ xoolal poñ bu am solo.
Waaye génn ñu si dañu kii.
Non, mais Sénégalais yi.
Après li ngeen def Ngeen fexe ba ngeen ñëw ci man.
Déedéet, da ngay expliquer Sénégalais yi mu ne parce que yaa ngi toog, xam nga Ousmane bu doon mi ngi toog.
Waaw.
Day jël exemple bi jox ko ci Ousmane, mais fii yaa fi sunu Ousmane.
Man damaa kon damaa am.
Ousmane ni ma amee fond noir.
Man damaa am dara ci Ousmane.
Waaye madame ñoo tax déedéet, waxuñu la da nga see am.
Day def lu xam nga Dañoo bëgg a windeel, dañoo bëgg a windeel, mais bu ñu windeelu rek ñun nañ taxaw rek.
Dañu ne yow li nga yor. Waaw kay.
Bu ñu windeelu ñun nañ taxaw rek. C'est-à-dire mooy liñ la bëgg a wax mu leer sa bopp. Ousmane nekk fi, yaa fi nekk. Fond bi Ousmane am bay jël 4 millions di ko teg ci mbedd mi noonu na mooy salaire am. Di wane dafa jub. Exemple bi ñu ciy joxe mooy mu mel ni tey nit ñëwoon rek dugg ci plateau bi daal ne Aïssatou yow laa may 500 000.
Ak ama kaa
Xam nga dafa rëy.
Xoolal, xam nga rëy na ci moom.
Yow faale woo 500.
Mais tey xam nga yow bala ñu fay jógee te en direct da ngay xaaj du jëlal moo du jëlal. Ñun buñ demee dañ ciy faj lu rëy.
Ci yow la nga foog.
Parce que ñun ay ndóol lañ.
Waaw kay, dëgg la.
Mais yow ki la may 500 mën naa rëy ci moom, mais day mel ne mu dugal pousse ci géej seppi ko.
Billahi.
Ousmane yooyu lañ doon naxee, loolu la dud di leeral.
Mais Ousmane dafa yàgg, dafa ñu yàgg ndax bu fàtte la ma waxoon ca mairie Guédiawaye ba mu nekkee maire Ziguinchor ne du la salaire am.
Daf ñu yàgg nax.
Nekk assemblée
Mais naxuñu ñun de, naxu la yow, naxu ma naxu Non.
ay moto am lay nax. Ay moto am.
Déet, ñooñu sax léegi dépassé na nax gi. Ndax ñooñu am nañu ci commencé yeewu. Xam nga ñan lay nax?
Mais ku muy nax?
Xale yi war a am carte d'identité te amuñu. Ñooñu lay waxal de, waxatu rek ñi am carte d'identité ba téye ko de, ndax ñooñu moom doon pare nañ ci sax su nañ ci ba set taxaw ne da ngay gis sax ñu def sax mu xiif, da ngay gis ku xiif ba tëdd sax naan la réew maa ngi dox de, te ba nga tëddee ko xiif ba nga tëdd ngir xiif, waaye fexe waa réew maa ngi dox te ba nga tëdd daa xiif. Waxatu ñooñu ñëpp, moom kay ki war a nax mooy kii dund fekk 2029, kooku lay waxal. Kooku te ñun ñu yor suñ carte d'identité toog de, xam ñun bis bu rafet la ñuy xaar. Dudu agré.
Mais du àggale.
Waaw.
Ah, ci Aïssatou.
Léegi.
Jërëjëf.
Xam nga tey Soo nee Doudou Coulibaly.
Ansoumana maa ne, Ansoumana Dione nee na danoo juum, nee na réew may juum.
Waaw, xam nga
Moom daa réccu.
dafa am loo xam ne boo ko wàcceel nit, boo ko wàccee nit, ah yow boo nee Doudou Coulibaly jox naa la ñetti xaru tabaski.
Waaw.
Nga xam ne yow di nga tabaski may ñeneen ñaari nit xaru tabaski. Wàcceel naa la korité. Wàcceel naa la tamxarit. Cadeau Noël wàccee naa la ko. Ah, dépense wàccee naa la ko. Loyer wàccee naa la ko. Fay courant doo ko fay. Doo fay ndox. Mais 100 000 laa lay fay par mois.
Looy doy 100 000 yi?
Loolu dëgg la.
Loolu laa koy
Ba pare cent dañ bi ñu ne la 100 000 lañ la may, lañ la fay ba pare.
Waaw.
Pour mbir mi gën a leer ci bopp sénégalais bi. 100 000 lañ la fay, boo doyewul dara nag.
Waaw.
Ba pare ñu ni la ak liñ la wàccel yëpp, tegalaat nañ la 200 millions sa wet. 100 000 lañ la fay de. Boo doyewul dara, waaye tegal nañ la sa wet sax 200 millions far.
Waaw.
Boo xam lu la neex def.
Ay waay ndaw Samba.
Léegi yow nga génn daan ni man 100 000 rek sax lañ may fay, man damaa jub.
Waaw.
Ndax 100 000 dong lañ may fay.
Waaye.
Léegi bàyyi nga 200 millions yi.
Doo ci wax.
Bàyyi nga solo gi.
Doo ci wax.
Bàyyi nga ndox mi la wàcce.
Doo ci wax.
Bàyyi nga dëkkuwaay bi. Bàyyi nga courant bi.
Doo ci wax.
Bàyyi nga say tukki, say bàyyi nga lépp.
Say oto ak say yooyu.
Waaw.
Nga tudd 100 000 bi sel.
Doo fay doo def dara.
Ay waay ndaw Samba.
Loolu ma ta waxtaan.
Yow ak sa délégation yëpp.
Loolu ma ta
Par exemple, dama lay jox benn exemple. El Malick, salaire am matul 2 millions officiellement, président assemblée nationale.
Léegi sax matul.
Matul 2 millions.
Ah bon?
Officiellement.
Officiellement, waaw, officieusement.
Waaw, su ma la joxee oto, jox la escorte, jox la kër.
Falaa doon ñëw.
Ah.
Doo fay courant, doo fay ndox, doo fay téléphone, doo fay dara.
Waaw, yow saa yow voyagé. Yow saa yow voyagé.
Business.
Ah non, waxuma la condition yi ngay voyagé. Mais saa yow voyagé 150 000 francs par jour. Te yow boo demee doo sax jënd tàngal.
Waaw.
Ba pare chaque fin du mois, te loolu damaa bëgg ñu jàpp ko. Waa ji, directeur du trésor bi day dugg sa bureau, compter la 50 millions.
Dëgg la.
Ne la 50 millions moom. Njaay yaa ko moom. Bu la neexee gàmm bu am Jolof, ngénte bu fa am, dëj bu fa am, loolu neex yóbbul. 50 millions yi bu jeexee le 25.
Waaw.
Beneen a ngi xaaraat.
Eh waay ndaw Samba.
Waaw, kooku dana laal salaire am.
Lu koy doyee?
Déedéet.
Ah, looy doy salaire?
Salaire bi ay ndawtal laa ki ak i jaxal.
Waaw, kii ne.
Waaye salaire yooyu nga koy may def comme femme bi ni mu defoon fii. Amoon na fi benn compte SGBS boo xam ne lu ñu ko sànnil ci côté bee, foofu la koy sànni, daanu ko sax surveiller.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Fekkoo ma ko waaye dëgg la.
Jërëjëf.
Waaw, loolu de yaa ko wax fii.
Fekkoo ma ko waaye dëgg la.
Waaw, yaa ko wax fii. Internet yi, internet yi yàgg nañ ñu suivre.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Yaa ne yow da nga bëri compte BICIS, SGBS,
Ah.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
CBAO, UBA, déglu rek.
Waaw, man laa la def.
Nga ne non, defal nank rek, dañuy wax rek, dañuy joxe exemple.
Mais ci Sonko ngeen nekkoon loolu moom.
Waaw, mais non, dañuy joxe exemple.
Exemple bu jógu ci du leer nañu.
Mais exemple day patent.
Ok, di leer.
Mais yow nga ne bu SGBS bi waa ji da si doon sàcc, parce que yow bu SGBS boobu yow doo fa sax yurndu.
Dëgg la de.
Nga ne sa SGBS boobu Boo demee Tour Eiffel.
Ci yooyu jamono.
Ci yooyu jamono.
Boo demee Tour Eiffel.
Ci yooyu jamono.
Yow am nga benn carte boo xam ne banque yu wër Tour Eiffel.
Ah. Eh waay ndaw.
Carte boo ko si dugal, gab boo si dugal mu dox.
Man heureusement ba yàqal nga ma li ma mën a yàq, léegi mënatoo ma yàqal dara ndax yàqal ma dara.
Moom Waaw.
Yàqal fi mu
Nee na am na carte boo xam ne mooy Tour Eiffel. Banque yi ko wër.
Gab bu mu ko dugal mu jàll.
Nga xam ne man moom sama kii bi dafa dugg. Bi ma yor.
Du vendredi sa kër laa añee de.
Pour foofu.
Ma ne xolo nee na.
Boobu Yow boo jotee xaalis rek baal nga def.
Laay Non, Yàlla bu ko cat dugg.
Sa kër laa añee vendredi. Damay wax de, damay wax de. Faal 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 tëjal.
Day wax de, day wax.
Fii nii xoolal, nee na day fayu noonu te sànq may waxante ak moom waxul de. Dama xam ne xam ne fin bi damaa sonn nii.
Ne ko Yàlla bu ko cat. Nel amin.
Mu ne
Amin.
Nel amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Aïssatou Diop Fall, nel amin. Ah non, Yàlla lu la defal ba pare ngay kii di. Nel amin.
Dëgg la de.
Xam nga borom tuur la, moo tax damaa ragal ay waxam.
Dëgg la de.
Xam nga ne fin bii nii damay sonn nii.
C'est-à-dire xam nga xam nga xam nga Duudu Duudu dafa leeral lu am solo.
Loolu bëgg a vengeance.
Dafa lu ma xaw a jaaxal. Mooy fonctionnaire warul am millionnaire, warul nekk millionnaire.
Waaw.
Bay nekk milliardaire.
Ba nekk milliardaire. Te moom lu mu doon moom?
Waa ki am cité kër góor gi millionnaire la moom.
Dëgg dëgg.
Cité kër góor gi du caaxaan di.
Te moom ak li mu fa yor. Li ma seen noonu.
Ba pare Madiambal Diagne ni kenn ëppul ko alal.
Déclaration patrimoine bi mu def OFNAC. Nee na joxe ndigal OFNAC génnee ko. Ba mu ko waxee tey moo jambal kenn weddiwul ay waxam de.
Te kenn porté ko plainte te Ousmane fi dàq.
Kenn weddiwul ay waxam.
Offense au ak diffusion de Moo dàq
Te moo dàq génne.
Moo dàq génne ay mbiri jàmbur.
moo dàq génne yëfi jàmbur.
Waa léegi Aïssatou, ki mu doon défendre barki démb.